Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Amati mbégte, mbokk yi, ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay ndaanaan, waaye tey nag ma dalal ndaanaan loo xamante ne nag, ni ma koy waxee, dootuñu ko présenté, muy suñu frère Batika. Sénégalais yëpp xam taxawaayam ci réew mi, rawatina li nga xamante ni moo di làmb, ñu gën ko cee xam. Saa su ne nag may am mbégte bu actualité amee ñu toog ci waxtaan ci, mu joxe ci xam-xamam ak li nga xamante ni moo di gis-gisam. Le frère Batika, laataa maa gën a wéyal suma ay kàddu rek, dama lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi. Maa ngi lay char baax di leen nuyu, champion bi.
Ñu ngi leen nuyu bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant seen taxawaay. Di ñaanal Yàlla seen chaîne bi Yàlla na dem ba mujj nekk ay télé. Am de di def lu xew daal dëkk bi léegi dara mëntu fee nëbb. Am de di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, defal leen lu kawe seen jot.
Amiin, amiin.
Waaw, di ñaanal ñi ne hôpital, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Am de ñi ne ci kaso, Yàlla na leen Yàlla génne.
Amiin.
Ñi fi nekk, Yàlla na leen Yàlla may wér. Ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Darajey Seydina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mi kàddu nuyoo yu am solo. Waaye Batika, comme ni ma ko waxee, tey dama bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom la Sénégalais yi doon dund démb ak tey ci combat Balla Gaye ak Boy Niang. Laataa combat bi ñëwoon naa fi ñu waxtaan, nga defal ma ñaari analyse ci ñaari mbër yi. Démb bi nga gisee ñaari mbër yi stade, naka nga gisee làmb ci?
Waaw, démb ba ma gisee ñaari mbër yi, ndeysaan, boo dee xool stade bi fees na, amateurs yi ci boppam kontaan nañu, mbër yi ñoom ñaar ñëpp indi nañu état. Am déet, ñu ngi leen di masta seen coono, di leen félicité, di félicité Boy Niang, di encouragé Balla Gaye, di leen wax ne a làmb nii la. Am déet, bisu bi maanaam bisu defet da nga doo da ngay cuune, doo xam dara. Am déet, Balla Gaye tey boo dee xool def na lu ne ci làmb. Boy Niang moom tamit tey ñëw, xale boo xamante ne am jom, am fulla, am déet, am caractère, am bëgg lu muy def. Xam ni bëri na fee ndeysaan contre Lac de Guiers 2, mu gis lu ko ci arrivé. Am déet, Yàlla def mu ñëwaat contre Tapha Tine, mu gis lu ko arrivé. Tey bu ñëwaatee combat bi tey da cee teg bakkan bu wér a wér. Am na bëri na, xeex nañ, bëri nañu bëri bu rafet daal. Billaay wallaay taal, Yàlla mujj koo may ndam li, di ko ñaan Yàlla na ko jig. Waaw, Balla Gaye ne di ko wan ni moom it mbër la. Tàkkusaan bu ne def na ko fi. Am mi ngi noonu, àddina Yàlla noonu lay téye ñëpp day Yàlla day woon ni kenn moomul dara. Du sëriñ du dara, borom bi ci wax moom lépp. Ku la ni Yàlla ne diw mooy daan. Am de xamal ni mooy daan, ndax sëriñ boo fëgg, boo ko ne koŋ-koŋ. Am de du la ni Ibra ñëw na wala sa naan la kookan la. Nga xam ne ñoom ñëpp dañuy tànte sens rek, waaye Yàlla daal, waaw, Yàlla daal mooy nit koo xamante ne Yàlla mooy borom boo xamante lépp mu ko neex rek loolu la koy def. Am de di wan ne Balla Gaye ne yokkaat entraînement yi. Xam ni làmb daan na daan nit muy neex, tey buñ ko daanee it da ko war a kontaan. Ndax def na geste bu rafet, dégg naa mu ndey dem seeti yaay Boy Niang. Wax na ko ci avant làmb, après làmb yëpp muy dem. Loolu mooy sport. Loolu mooy sport. Ñaari mbëri xamante nañ. Mais ñi ci nekk ñooy taxaw naan diwa lii di kër ñoom ñoo seen yoon néew ci mbëri, ñoom xam ñooy mayante xaalis. Am de mbëri yu toogul bëri wuñ, amuñu xaalis. Am de tey man ba ma bàyyee bëri oo ma xaalis ci làmb. Dama leen ñaan ñoom ñu continuer, ndax ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu. Waaw, Balla Gaye xale la, Boy Niang xale la. Waaw, ñun ñoo leen mag. Am de mi ngi noonu. Tey boo gisee mamaan tey boo demee ba yenn âge yi ci boppam da ngay bàyyi bëri balaa làmb di ñëw di toroxal. Dama ne mbëri yi nga xam dañu presque am 40 ans. Ñooñu laa wax nañu bàyyi bëri. CNG tey waru jël ay làmb di ci yokkaat ay 3 at daan ay 48 ans, 49 ans, kenn soxloolu âge boobu di ko bëri.
Du yoon.
Am de mi ngi noonu. Ku matal 45 ans da nga war a retraité. Amatul 3 at, amul ñeent, mi ngi noonu. Ñëpp dañu war a retraité. Man tey mbër yu bëree ma mag ci làmb, mais dama dem ba nga xamante ne sama âge ki ma xam di rafetul, mën ngaa ci ma mujj arrêté, bàyyi nekk ci siraatal mustaqim. Waaw, mais munoo dem ba am ay 45 ans ne ci làmb ji kër kër, loolu dafa ñaaw ci boppam, loolu dafa ñaaw. Di encouragé Balla Gaye, Taalibe la am de, ndax sama nit la, lépp la. Am de, mi ngi noonu, mais nag borom bi kenn du xëccoog moom. Waaw, na delluwaat defaraat boppam, xoolaat toogaayam. Am de, julli ñaanal Yàlla daal ba naan na ko may nam tàkkusaan bu ne am na ko fi. Tey tàkkusaan bi passé du tàkkusaanam, tàkkusaanu Boy Niang la. Yàlla na ko ndam di jëkk ak waa Pikine yëpp, daraje Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Batika, tey démb bi nga xamee ne tey ñaari mbër yi dugg nañ ci géew bi ba simmeeku, naka nga gisee état de forme ñaari mbër yi démb?
Waaw, dëgg la, tey boo dee xool état de forme ñaari mbër yi am nañ, Boy Niang am na forme, Balla Gaye am na forme. Tey Boy Niang am na forme, Balla Gaye am na forme. Tey bu ma indi woon tey Balla Gaye, indi Boy, dafa am neen nu ma koy calculaté. Tey Balla Gaye waru woon ko attaqué, da ko waroon a taxaw xaar. Waaw, xaar Boy Niang ci moom. Tey bu ko xaaroon tey Boy Niang xaw a jël si lay Balla di amaale tuuti atu. Mais tey comme nga xaw a luur nun ëpp ko ay cër, tey mën nga dugg bu arrière itam, ndax Boy Niang moo gën a gaaw Balla Gaye tuuti. Waaw, moo gën a gaaw sup, moo gën a souplesse tuuti. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Tey Balla boo dee xeex tey ba mu dóoree une deux ñaari law sànni une deux gauche droite, Boy Niang dafa arrière. Da koo xajal foofu yëpp am de, sànni ko gauche bi xaw ma droite, taxaw déglu ko. Xam nga làmb noonu la, moo tax boo bisu defet da ngay jum. Tey nga xam ne Boy Niang di mbër moo xam ne da koo xool par calcul. Te da koo xool tey bu doon mbër moo xamante ne amul expérience, boo ko Balla Gaye miimee dóor ko, maanaam day daal gëmm, mais Boy Niang gëmmul, da koo fixé xool ko. Waaw, da koo fixé xool ko. Moo tax mbër chaque jour fixé xool mi da ngay xam coup boo koy dee xool. Tey mën ngaa daan mbër jël bu rafet. Mais boo du xool ku doo daan jël bu rafet. Tey seen état physique rafet na. Tey Boy Niang, Balla Gaye daw na jël tànk bi. Tey ba mu dawee jël tànk ci yoo Boy Niang jël loxoom lal ko ci ginnaaw. Am jël lal ko ci ginnaaw. Tey boo dee maanaam da koo mel lu ko xaw a yokkal noonu tuuti. Mu xaw a perte équilibre, mel lu ko sërëxal noonu ci biir. Xam nga fa la pe muy sigi mu roof ko caxbal dox daw. Xam ne làmb noonu la, Balla Yàlla def mu daanu. Ah, Boy Niang di ko xamal ni ko mbër la, ñu ngi koy encouragé. Am de, ndax laan la ñoom ñëpp tey ay mbër lañu, ay champion lañu.
Mais erreur gisoo ko ci biir làmb ji? Làmb ji gisoo ci erreur bu Balla def?
Waaw, erreur bi am na, mooy waru woon koo attaqué. Bu doon may Balla ñu ko indi sax conseil sax waruñu ko woon a attaqué loo. Waaw, mi ngi noonu, waruñu ko, waroon na taxaw rek déglu Boy Niang. Xam ne comme moom moo xaw a mag Boy Niang, am de mu taxaw déglu xool booy bi lan lay indaale, jéem koo jumloo. Làmb chaque jour calcul la. Waaw, chaque jour calcul, mais kii yee am dama kii yee daan, ñoom kenn xamul ci loolu yëpp. Am de, Yàlla noppi na ba pare. Am de, mi ngi noonu, loolu mooy erreur Balla Gaye ci boppam. Am de, na gën a defaraat boppam entraînement, gën a amaat souplesse. Am de, mi ngi noonu ne daal boo bàyyiwul làmb te sa âge làmb xale nga, am ngeen amagul. Boy Niang xale la, yéen xale ngeen. Tey boo dee fekk mi fi nekk ñoom ñëpp presque ay génération lañu. Am de, ay Modou Lo, ay Sa Thiès, ay Boy Niang, ay Balla Gaye, ñoom ñëpp boo dee seet tey ay ñoom génération lañu. Am de, bu ñuy magantee 2 ans bu bëri ba 3 ans. Waaw, mi ngi noonu. Tey nga xam ne nañu yokkaat entraînement yi, xam ne daan daan. Am de, bisu defet bu ñëwee, bisu defet da nga cuune ngay doon. Doo gis dara ci làmb ji. Am de, na defarwaat daal, taalibe la. Am de, nit ku baax la, oyof na. Boy Niang moom ku lewet, ku sedd la. Am de, Yàlla na Yàlla kii victoire bi jikko, kii defet bi Yàlla na fa defaraat ba bañ a daanuwaat, ndax ñoom ñëpp daal ay nit ñu baax lañu. Barke Alxuraan. Waaw, mi ngi noonu.
Mais démb bi Balla simee ko, gisoo nduruwul ku ñu jàpp ci mystique? Mystique feeñul démb ci làmb ji?
Déedéet, yooyu gis nga nit ñee wax rek, boo jàppoon tey mystique kon du bëri seeg yooyu noonu. Nit ñi ñoo naan kii jàpp nañ ko, yooyu ñooñu ba nooy amul mystique. Jàpp nit yombul. Nit ñi ñoo naan dañu jàpp ci diw daa weex ak karité la diw ak doomu taal, kanam gaa ngi lex-lex yi, yooyu xamuñu si tous. Am de, Yàlla def yi kenn xamul lool. Mi ngi noonu. Tey bu fekkoon dañ koo jàpp du ñibbisi. Am de, ñun ñeey nekk naan di jéem a xam nax nit ñi pour bu ko defee bu ñu ñëwee kii xam na mystique, Balla mystique ko jàpp wala kii mystique, bu ko defee dina xaale nit ñi ñeneen, mais ñi nga xam ñooy seetaan yeneen dëkk pour ñu leen nax dina wutal ay mystique ak yooyu. Yooyu amu si barke Alxuraan. Nit wutal nag nit gàllaaj 2 milliards 3 mi tegal ko suba muy balaa mu ko jox gaal kooku gaañu. Yooyu dañuy def, yooyu dafa amul. Am de, ay jàpp nañu mystique ak yooyu am ku ñu jàpp ci mystique, loolu rafetul. Nañu bàyyi mbëri ñu dem bëri. Loolu sax taxaw de kii lañ jàpp mystique, day dem ba après mbëri dañuy tiit, du ñoo xamante lu ñuy bëree, du ñu dañu bàyyi loolu. Fii Yàlla rek moo fi nekk, barke alxuraanu ki sëriñ boo ci fëgg 3 heures du matin, boo kooko fëgg koŋ-koŋ du la ni sàmm danaa la kookal la. Nga xam ne nañu bàyyi loolu di jiitu borom bi, Yàlla daal moo fi ne. Am di ñaari ñaari man vraiment daal man làmb jooju du ma tax dama ci kontaan. Bëri nañu, amateur yi fees na. Am de, tey làmb ji gaaw na, taxaw na kii atta anière. Lu may bañ te làmb nit di anière di daw di génn saako yi, loolu mënuma koo supporter. Mais bu at sifflé tey nu kenn bougé ngeen xeex nu jël bi mel rek, ñëpp kontaan na, ñoom ñaar ñëpp bëri nañu. Am de, di leen ñaanal la ko ki ci Yàlla daal seen biir noonu la demee daal. Ñun kontaan na, man au moins leen lu may wax ci combat boobu. Loolu bëri nañu ñoom ñaar, Balla di ko félicité, am de, di ko ñaanal décourage, Yàlla na ko Yàlla mayat ay ndam bu bëri waate. Boy Niang Yàlla na ko ndam ni jik. Am de, mu ànd feetu ko waa Pikine. Am de, di leen wax ne àddina nii la daal, dafa rafet quoi.
Waaw.
Dafa rafet loolu rek man loo xam tey boo dee xool mi ngi noonu. Am de, di waxaat ne mag ñi ma gis ci làmb ji rafetul.
Ay ñooñ mag ñooñ yor ci cour central yi, yooyu yëpp ay magi mag yooyu dañu war a bàyyi làmb. Dañu war a bàyyi làmb. CNG loolu la war a wax. Ñi nga xamante ne ñoo am 60 ans, 70, nañu bàyyi ñi làmb ji. Da nga gis ay mag yoo xamante ne di ñëw ci ay làmb yooyu, nañu bàyyi làmb, nañu retraité jox xale yi. Bool kenn du ko ñiit. Am de nu bool kenn du ko ñiit. Tey mënoo dem ba am 65 ans, 70 ans nga ne ci làmb jooju noonu. Am de waxtu julli bu la fekkee sabari xamu doo julli, doo def dara. Topp xaalis bi ku la jo, nañu bàyyi dem toog. Yàlla foo ne ma nga fa. Am Yàlla ba fu mu ne man amatuma parparloo. Am de bu njëkk ba ma fa daan nekk di faram ne amatuma parparloo. Boo demee tey ba nekk ci diine ñoom, Yàlla dimbali la, jàkk jox la caabi ji. Ngay nodd yëpp fu mu ne amatuma par wala di wax nit du ko neex wala nekkatuma ci loolu. Siraatal mustaxim ci laa ne, dëgg lay ànd ak nit. Tollootuma boo ma mayoon milliards yi, siraatal mustaxim laay wax. Boo ma waxoon 700 milliards yi, am de jënd ma géeju xam-xam ak géeju lemit yëpp, siraatal mustaxim laay wax. Amul nekkatuma di parparloo, te boo xoolee sama comportement nekkatuma ci loolu. Siraatal mustaxim laay bëgg di atte. Ku mag na topp, ku topp toppaat. Bu ko defee ñëpp nekk ci jàmm daal. Ndax boo dee xool tey làmb da nit ki lépp tey yedd am na. Sénégal rek nga dul gis ku màgget. Barke Alxuraan, loolu de chaque jour dama koy kaas. Billahi noo dëgg la, billahi wallahi ta Sénégal koo ci gis ay 60 ans, ñi ngi dem ci watkat bi, ñi ngi ñuulal seen bopp yi, ah ñi ngi génn ay étifor. Boo demee ba am 40 ans, na sa yëre olof ëpp sa yëre tubaab. Am déet? Mais koo ci gis say 40, da ngay dem boo demee këram, barke Serigne Touba Mbacke, benn yëre olof lay am. Lagos lay doon wala vax, am de moom lay sàkkitoo ajuma dem julli ko. Loolu dafa ñaaw sax nit da
Ci li nga xamante ni ba tey bëgg nañ ci wax, ndax gisoon nañ lataa làmb ji di am, bëri woon na ay sorties yoo xamante ni sénégalais yu bëri dañ leen a joxoon la bopp. Ñenn ci sëriñ si ne Balla mooy daan Boy Niang, ci sëriñ si nga xam ne ñoom lañu gis ci internet. Loolu loo ci wax?
Waaw, loolu boo dee gisee tey loolu yooyu yëpp day ay kii laam def ni yëpp. Déggoo li ma la mooy yoo xam wax pour que ñeen xamuñu borom bi. Yàlla dafa noppi ba pare. Yàlla noppi ne kenn mënu koo jiitu ci paaka, mënoo koo jiitu ci mbar. Fu ne yooyu pour yow affaire dóor yooyu bàll man yooyu yëpp man bëri yi seen déglu sax ñoom ñoo ko def. Man yooyu du ma ci werante, billaay du ma kippee bay déglu ko wax ci làmb ji di way daan, yooyu du ma la xool, barke Alxuraan. Ndax da nga naan di way daan kenn kee daan làmb ji du am, wala mbër mi ñëw ba ci biir stade Yàlla def accident ñu aj làmb ji, wala mu ñëw décidé amul làmb. Yooyu yëpp gis nañ ko. Baabooy mook nees noonu la combat bi demee woon. Ñëpp naan baabooy daan ak neesay daan, mais bu ñu ñëwee ci làmb kii am déchirure, làmb ji yem foofu. Gis nga yooyu la ñu war a bàyyi. Borom bi ay mbiram dafa yéeme. Chaque jour ma wax leen Yàlla mbiram mënu leen koo xam. Borom si boppam moo kéemaan ki sànni asamaan mu tag poosé biddiw ci asamaan, buddiw mu sa jër, bu biddiw mu sa burle, jant mu sa jër grève kam am de bi nga xam ni kooku jërul nit di ko jiitu. Yàlla mooy lépp, yow ñaan la suñu borom am de. Moo tax da ngay xool yenn sëriñ yu mag a mag dañuy boo ñëwee ci làmb wax leen du ñu sax bëgg a ñaan ci làmb. Ay ku feebar la ñuy ñaan wala kuy tukki wala ñooy nit siraatal mustaqiim am de. Te mbër tey bi nga xam da nga war a bàyyi teel a bàyyi bëri daf may kontaan. Am de mi ngi noonu tey nga dem ba am 40, ba nga am ba 30 ans, 35 ans, jékki-jékki rek delluwaat tuubaat. Woo CNG yëpp ñu la nga woo ñu ah man kat tey bàyyi naa, ñu la ñu ne ah lii kat dama ci duggoon te xam naa ni bëre kat rafetul ndax nit du dafa xaw a araam tuuti. Am de bëre dafa araam, mais comme Yàlla dimbali na ma jot naa ci kat am combat yi Yàlla am de fi ngay gaaw retiré rek sant dellu génnee ko am tuub suñu borom commencé di julli di war wut beneen liggéey. Xam nga loolu comportement la ci làmb. Ndax ñëpp xam nañ lu baax ak lu bon. Football nit ñaa ngi ci werante, mais l'islam bugg ko. Bu ko l'islam buggoon Touba am terrain football. Am de bëre bu koy l'islam buggoon Touba am terrain stade. Tiwaawoon am terrain stade. Am de wala Makka am terrain stade. Gis nga yooyu mbëri di bëre amul. Yooyu dañ koy wax maanaam pour ñàkk agresse wala dara yooyu moo ci, mais da ngay xam bu bëree di bëri di bëri ba yenn âge yoo xamante ne ci làmb waxoo waxi Yàlla, demoo jàkk féete woo fa, demoo wala nga jàggaar garde ji ay morgue dimbali nit ñi nga xam ñooy gaañu, mais yow defoo loolu. Chaque jour yaa ngi ñuula sa bopp, sol say costume, am de bàyyi woo dara, ah ku la romb doo loolu dafa rafetul. Dee day bette. Chaque jour ma wax ko, barke alxuraanu kër bu doon ñëw par ordre, barke rasulullahi ñëppay dem àjjana. Ndax ku sa baay gaañu, barke alxuraanu kër, sa yaay day préparé xam ne paa bi gaañu na kan moom moo ci tegu. Bu maire bi demee taaw bi dina préparé, mais du ñëwee noonu, désordre lay ñëwee. Kenn xamul kañ la ak nan la ak naka la. Moo tax doomu aadama boo ci nekk chaque jour da ngay xaw a sóor lu bëri, mais chaque jour foo yaa nga làmb ji xamoo waxtu boo fa tey ku dee boo dee ñëw ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Nit ñi nañu xaw a reculer tuuti, dellu ginnaaw, xam ne bi àddina yàggul. Dee gi bëri na. Am de defaraat sa bopp to sa tooga, am de ku gis sa bopp yéene ko lu baax, koo gis nga yéen def ko comme sa morom. Fi mu promoteur yi ñii nga xam ne ñooy nekk làmb yi, supporters yi ñoo xam ne ñoom it bëriwuñu, soxlawuñu leen ci stade bi, nañu wàññi bu am bu ñu daan sa mbër nga indi fa xeex coow. Chaque jour loolu laa leen tere. Bu ñu daanee sa mbir da nga war a dem toroxal say mbër. Mais waroo ñëw di yàq stade bi, toj ay polo, di taal ay pono ci biir wala da dëkk bi la ah ay moor di ci am nit ñi rey ni wala nit def ni wala jàpp naa diw fee politicien bi laa jàpp am de lan la def ñun ñu ko kon politique la lu ñu def.
Rek ñu ni léegi politique, lu nit def rek ñu ni politique la. Ah, man loolu moo ma jaaxal. Barke Alxuraan ko, bu nit sàccee sax wala nga këf greffage jàmbur, ñu ni politique la. Ah, barke Alxuraan, bu nit demee marché sax sàcc xaalu jàmbur, ñu ne politique la. Lii lan mooy politique? Loolu amul lool. Gis nga, nit ñi nañu bàyyi loolu. Nit di at ku ci def ñu teg la ci yoon wala dara, ndax dëkk bi kenn moom, ñëpp a ko bokk. Waaw, dëkk diine la, dëkk lislaam la. Dëkk bi dafa am yoon, am ñu fi nekk. Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu, muy kàddu yu am solo. Waaye ci li nga xamante ne moom laa bëgg ñu tëjee ko rek mooy di ginnaaw Boy Niang jóge na ci Balla Gaye, adversaire am ñu bëri dañoo mànkoo ne combat Modou Lo Boy Niang jot na. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, dëgg la, combat Modou Lo Boy Niang jot na, dëgg la. Mais tey bu jotee dañuy laaj ki nga xam ne mooy roi des arènes. Waaw, xam nga boo nee tey jot na rek am de, te moom bëggul bëri moom, ndax li làmb noonu la, ñi ci kaw am de, ñi ci suuf dañuy xëcc ñi ci kaw am de. Léegi ñi nga xam ne ñoo nekk roi des arènes di xëcc ñi nga xam ne ñoom ñooy xool ñu ñu war a jël ci bopp. Tey day mel tey bu Franc ñëwoon tëb rek ni day jël Boy Niang, xam nga duñ ko ko jox. Te Franc ngi noonu, kenn dàq ko bëri ci àddina bi, amul mbër mu mënta daan. Mi ngi noonu tey Franc bu dawoon jootu Boy Niang du ko jot. Bëgg na la dëggee te jotu ko. Lak bañ a bëri moom. Tey booy ça dépend ci promoteur bi rek. Tey ñoom ñaar combat la, mën nañu bëri, mais c'est dépend ci Modou Lo am de, ndax moom tey nee na moo seen combat ak Ama Baldé dégg ñoom am de, mi ngi noonu de bëri taxawoon na, déggaatuma ci dara. Tey boo tëbee tëb rek dégg mi ngi noonu. Tey Boy Niang it am daan na. Mais am na ñaari revanche yoo xamante ne war na koo jël.
War na ko jël, mais ndax jàpp nga ni Modou Lo war na mën a bañ Boy Niang, ndax ki daan Modou Lo ñaari yoon la Boy Niang daan démb?
Waaw, mais dëgg la, mais ça dépend, lamb mooy tëddee. Mën nañu wax tey dans man yooyu da nga am ñoom rek. Tey bu Tapha Tine ñëwaatee day jox Boy Niang revanche, force Boy Niang du koy jël. Waaw, mi ngi noonu. Tey la de génn kaay ma jox la, dañ laa daan, da nga war a dem jël ñooñu. Am de, mi ngi noonu. Tey boo waxee tey Modou Lo ni man kat bëri naa kii, bëri naa kii, am de, bëri naa la dëggee de, bëri na yoo am, demal nga ba ça dépend. Mën na Modou Lo nag mën na ko may ça dépend ci moom. Ah, xam ni Boy Niang booy bu yaru la, def na ay prouvé na ci làmb am de. Daan na ñëpp day saan palmarèsam noonu la rafetee, ay defetam bëriwul daal, te làmbam bu ñëwee day neex am de. Juum ci Tyson, ñëwaat juum na ci Lac de Guiers 2, ñëw juum ci Tapha Tine, ñëw Yàlla def mu daan Balla Gaye am de. Tey bu ko mu nit mënut koo bañ ci làmb, maa faire dépend nit ki. Xam nga nit na doo ko ni force da ngay jël diw. Waaw, mi ngi noonu. Tey bañ may ñëw ñu naan ma bëri léegi diw ak bëri léegi yow liiru jaan bëri la, gis nga ma bëri ñooñ bëri ndax bokkuñu. Man dama bëri ci làmb rompe def lu ma neex. Tey ku nit nag yaay moom sa bopp. Tey bu la neexee nga ni jëlal diw ak Batika liiru jaan combat la Batika yooyu yëpp mën nga, mais man xam naa ni bu ma silmaxoon sax soxloo ma ñooñu. Bu ma gumboon nekk silma sax soxloo ma ñooñu, ndax man dama am fu ma tegoon sama tànk, xam fi ma jaar, bëri ay ponkal, defante ñoom boppam. Musuma bëri ay neuvième combat, 15e combat, ñetti spécial laa bëri dem grand combat. Gisoo kii, gis nga fi ku bëri 80 combat te demul grand combat. Ma xamal la ci loolu. Kon lamb boo ci amee nañu waxante dëgg. Tey ma Boy Niang tey ça dépend. Tey xam naa ne bu laajee Modou tey am wax combat Modou Balde Ama Baldé yàqu. Tey Boy Niang laaj ko ne bu bëgg naa bëri Modou kay bu da nga xam ne bëgg na bëti moo noonu kon ak grand comme def nga fi prouvé xam mën na koo jël. Mais nit ñi dañu bëgg naan comme lamb lii force wala da lépp naxante rek la. Da ngay gis Bombardier lan la ah Reug Reug de vraiment xale bu yar mën naa kaa may sens, dëgg loolu dëgg. Mi ngi noonu bëri yaa ngi fi ba la dëggee bañ ko laaj mu ne ah moom vraiment pare na pour Siteu may ko sens. Xam nga loolu comportement la. Dañuy xam ne kii kat xale la, trouvé def nañ ci loo xam mi ngi noonu. Chaque jour làmb noonu lay tëddee. Mais tey mënoo ñëw promoteur yooyu xamuñu la xaw yor seen xaalis te ñoom di xool ay bu bëgg a jël kii protocole. Déedéet, da ngay def nànk-nànk xool dafa am combat yi mën nga leen tëgg.
Mais xam nga léeg-léeg combat day toll foo xamante dañu naan combat bii nag ñor na xomb, jaadu na.
Waaw.
Parce que Modou Boy Niang moom fu mu nekk nii amateur yee ko soxla, làmb ñoo ko bëgg. Kon fu mu nekk nii yaakaar naa waru mën a métti si ñaari mbëri.
Waaw, loolu yëpp dëgg la. Tey boo dee xool tey am na yenn mën na nekk ñoom mën weddu ma ne combat mënut a ne, mais ça dépend ci mbër mi. Tey mbër mi bu ko xoolul, bu Modou Lo bu xoolu Boy Niang du ñu bëri. Waaw, loolu nga koy calculer bi ngi noonu. Tey mbër yi bu xoolu Boy Niang du ñu bëri. Tey waaw, mi ngi noonu, barke Alxuraan. Tey men tey Siteu bu tëboon tëb ni day jël Modou Lo, mi ngi noonu. Tey dafa jógee ci victoire mu daan Papa Sow am de. Tey mën nga jekki mën xam nga tey Modou Lo du ko jël. Waaw, noonu nga koy xool, ça dépend. Tey Modou Lo mën na ko xoolaat bëgg Siteu am de, wala keneen xool noonu. Làmb noonu lay tëddee. Waaw, mi ngi noonu làmb noonu lay tëddee.
Noonu lay tëddee.
Waaw.
Kàddu gi ñuy tàggatoo rek mooy sa copain Lirou Diane sonnoon na lool ci làmb ji moom. Dégg naa fu mu nekk nii moom kenn xàmmeetu ko. Lan nga koy wax ci défaite bi, ndax défaite bi sonal na ko de Batika?
Waaw, noonu mu ñu xam nga gis nga làmb noonu la, ndax Lirou Diane tey boo ko xoolee daa bëgg Balla Gaye. Xam nga yonent bee ko wax ci mbaaxu wàññu sa mbaax dara. Mais Lirou Diane vraiment nit ku baax la, nit ku ma yëg la léegi, nit ku ma fonk la, ndax lépp ba tey boo dee xool bëgg gu mu bëgg Balla, barke alxuraanu karim, loolu ñëpp la neex ci yopp. Ndax ban xam naa ne tey lekkul añ def man ndax billaay, ndax du koo bëgg ci xol bi géej waaye képp ko am tey di nga xam ne loolu di nga xam ne Yàlla ne kenn du ko coog moom. Dañ daan daan di daan di tegale daan ñëpp ci wax muy neex ci ñoom. Yàlla.
Day wan ne lu neex nu ne nit day da ngay am lu àddina noonu la, naqar ak bànneex moo fi am. Munoo chaque jour tey di dëkk ci lu neex loolu. Man boo ma ko defee damay ragal. Mi ngi noonu, barke àdduna nga dund chaque jour mosoo feebar te delluwaatal ragal sa bopp. Yàlla bu la bëggee rek da lay teg feebar wala mu teg la nattu. Am na delluwaat xam ne sonn na ci champion bi. Am de di ko jaanal daal beneen bi amaat na ñëpp sonn nañ daal. Liiru moom laa ci gën a yërëm. Ndax maa ngi ko gis mu kaala kaala gi lépp ci stade. Xam nga man tey làmb moomatuma sama bopp. Dem naa ba stade tey, bu ma fa demee tey sama dem stade yombatul noonu. Am de di ko ñaan ni ko àddina noonu la. Champion la woon, def na fi lu ne ci làmb. Am de lii ñëw na tey da koy gën a ubbiwaat buntu rek. Xale la. Xale la. Mën na defarwaat xam ne lii làmb la, beneen yoon mën Yàlla mën na ko ci may ndam. Mais mbër yi nga xam ne am nañu ay 40 ans, 45 ans, ñooñu vraiment daal soxlaatuñu seen làmb.
Soxlaatuñu seen làmb.
Soxlaatuñu seen làmb. Bu doon billet 3 dërëm la, du ma dem.
Macha Allah.
Waaw, mi ngi noonu. Bu doon
Jërëjëf Batika, kontaan naa bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog yow. Xam naa ni temps bi xoj nañu, bëgguma la jël sa temps lu bëri. Ma bàyyi rek nga tàggatoo, ñu daal di tëj.
Waaw, amul benn problème. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant, di leen ñun daal ñu ngi fi heure bu ngeen toogee daal gisu leen wala bu ngeen ñëwee daal, ñun moomuñu suñu bopp, dañ leen ci may. Mais bu dee une heure temps wala 30 minutes ngeen wax, ndax lépp jàppalante kese la. Waaw, àddina moom nit ku jàppalante rek moo am solo. Tey àddina bu ñëpp bu ñu jàppalante, dëkk bi day jëm kanam. Am de di leen ñaanal seen Sénégal Buzz, Yàlla yokk seen mbir, yokk seen taxawaay. Am de billaay wallaay, mbër yi nga xamante ne ñooy xale yi nga xam ne amuñu combat, Yàlla na leen Yàlla may combat. Xale yi nga xam ne ñoo bëri woon daanu, bu ñu bëriwaatee Yàlla na leen Yàlla may ndam. Ñi nga xam ne am nañu 45 ans ba waaj ko ba am wala 42 ans, heure bu ñu bëree daal, am de Yàlla nañu Yàlla def ñu seen jee wàññiwaat at yi ba ñoom ñu retraité, wut seen liggéeyu bopp ni jàmm salaamate njaay, ñëpp am jàmm tere ji Seydina Muhammad Rasulullah. Loolu rek laay ñaan.
Macha Allah.
Loolu rek laay ñaan.
Jërëjëf Batika, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci dalal fii ci Sénégal Buzz 221. Ni rek la ñu koy defee ak yéen saa su ne, di leen dalal lépp ku ay ndaanaan, waaye di leen toppal aussi li nga xamante ne moo di actualité. Tey nag ñu dalal suñu frère Batika, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.